Daqaar ga ca yoonu maara mi ci witeen ba ca dong ba lay ga ca ronu xaal ga. Dem naa ko, gis naa ko, waaw. Ah, yow laay wayal. Kuy daqaar ga ca yoonu maara ci dong ba ronu xaal ga. Duma la may naana te loo may ma yóbbu maare. Léegi na ko d'accord, lii du ma sa jamono ju ne, jamono ju ne, ni ko bindoo, te day walbati ko. Talla Gueye ñu fexe ihsaana. Waaw, man gis naa ni doo ma sa changé.
Àddina, salaamaaleykum waa Sénégal. MPROD TV lay doona. Nee naa la bis yu mag yi, événement yu mag yi, ñun rek lay doon. Nee naa la laay chaque jour ma ni la ñi nga xamante ne tey ñu suñu ginnaaw du ñu ñawal, di ñu sañseel, ñoon rek a ñu may doole. Jëlal Jogomaay Seen, seen caali Demba Seen moo génn tey fii, ah sànne ko rek lu ma saf. Tey ñu ngi fii tey ci Sorano laay, comme ni ma la ko waxee, nee naa la 25 ans du ay fo te du ay caaxaan ci réew mi fi ñu toll nii. Mu saw saw la jéeri, nee naa la yow boo wootee xale yëppay fël. Gisoo dama sàjj tey def lu am doole, ah Jogomaay Seen sañ sa yaa ngi nii ëpp na soxna si sa jaune lan la?
Ah, man pour man dama ko oyofal de wala.
Mais nii dafa oyof nii laay jëlal ni mu oyofal.
Ah, pour man dama ko oyofal de, je sais pas.
Waaw, lan nga wax tey ci Sorano bi?
Ah, kontaan rek, sama doomu ndey la, sama xarit la, macha Allah, ñu bokk aar bi. Man maay Fat Bana Samb.
Bana Samb.
Waaw, ñu bokk aar bi na, macha Allah. Oumou Sow baax, ñàkk iñaan na, yaru, sama xarit la, sama doomu ndey la. Ba mu mettee na ba ma keesoo moom laa gis. Moo tax na ma war a ma def sawal si na defal ba defar ba mu baax daal.
Mais sa li nga def ëpp na, jëlal jël ko laay lim sax. Laay, comme ni ma la ko waxee rek, Sow Poulo Jéeri borom nag ak meew yi moo woote. Jëlal kii lim rose, nuyu naa la soxna si.
Maa la raw.
Mais sa rose ci bis bi lan la?
Ah, oyofal ko rek, jàppale sama doomu ndey, sama mag Oumou Sow, ñëw jàppale ko ci bés bi rek, dooleel ko.
Lan nga mën a wax ci Oumou Sow?
Ah, Oumou Sow baax rek. Oumou Sow maak moom ay jumelles lañ, sama lépp la. Baax gën riis, mën nitam. Lu ma xewle moo ci jiitu. 7 heures du matin lay xëy ñëw. Maak moom ba ñuy ànd boobu metti na, dara xewut.
Moo tax nga sàjj def rose. Ma nekkul waneel waa Impro li nga def. Laay jël ko. Dëgg neexul. Ëpp na fi réew mi toll de ah.
Ak fi réew mi toll.
Ànd ak jeunesse bi, ànd ak femme yëpp. Waaw, mi ngi nii.
Bëgg nañ la, mais ku ko bañ it bañ nañ la. Di gërëm it Jaraaf Aldo Diop. Jaraaf Aldo Diop daf ñu jàpp suñu bii rek, fu mu taxaw rek mu taxaw.
Moustapha Mbengue. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Monsieur le maire, lan nga wax tey ci bis bi? Parce que c'est pas facile sa teewaay fii tey ci bis bi.
Waaw, li ko ki nga xamul noo koy def nim la defa tax, ndax Oumou sama sœur la, daf ma xeebul benn yoon, xeebul sama bés, xeebul sama dara. Lu ma xewle dana jóge Medina ñëw ba Kër Massar participer ci, bégal nit ñi, ñibbi. Kon tey bu amee bés, ñun la ñu war mooy ànd ak waa Kër Massar. Maa ngi ànd ak jaraaf, ànd ak conseil municipal bi, ànd ak ñëpp ñëw pour anniversaire am bi, ñu mën ko ci teewal, mën ko ci jàppale, di ko ñaanal Yàlla aussi fa mu bëgg a egg ci musique Sénégal, yal na ko fa Yàlla eggal. Jërëjëf.
Monsieur le maire, lan ngay wax ci feebar bi nga xamante ne tey muy coronavirus dugg na Sénégal? Ban lancement, ban lancé ngay jox?
Waaw, lancé bi may joxe rek mooy ñu topp ñi nga xam ne ñooy liggéey ci santé, li nga xam ne ñoom loolu la ñuy digle pour ñu moytu, ñu def loolu. Loolu la ñuy def te dëkk bi am nañ ci yaakaar, ndax dëkku ñaan la. Sénégal dëkku jàmm la, dëkku teraanga la, te sëriñ su baax ñi ngi fi, te sëriñ soosu yaakaar naa ne bu ñu defee ñaan ñu moytu, yaakaar naa ne feebar bi Yàlla mën na ko fi jëlee, incha Allah.
Moo tax xale yi ci réew mi di la gën a loob, gentleman yi ci réew mi di la gën a loob, moo tax xale yi ci réew mi di la gën a loob.
Tey ci bis bi lan ngay wax, Ndeye Fatou?
Ah, macha Allah, xanaa ñëw si bis bi gunge sama mag ji nee na gàlle koo xam ne sama mag la, sama xarit la. Fépp fu ma woo dama war a dem wuy si ko. Looloo waral sama teewaay si bis bi.
Yaay jëlal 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 seer Pape Moussa Sonko li mu def.
Kii nii rek.
Def nga de ah.
Rus naa.
Néné Galle, tey bis bi li muy màgg, li muy rëy rëy yëpp, ci tuddee yi nga bokk, lan nga mën a wax ci loolu ak yéen relation nga am ak ki nga xamante ne mooy Oumou Sow?
Ah, maa ngi nuyu ñëpp, ah, ku ci nekk turam ak santam. Oumou Sow nag sama xarit la, dañoo yàgg ndax ñi ngi ànd depuis 99, kon loolu yàgg na. Boobu ay xale lañ, ñëpp naan mun maay seexam, ñëpp di ñu nuróole. Tey mu def lii, ah, damay kontaan, damay jàpp que ne rek sama nitu démb la, du sama nitu tey, te lu yàgg dëgg la. Ak sama doomu ndey bi yàqu ci dara, Oumy Thiam, ñoo ñëw ba sama kër ne ma dañ laa tuddee, kon mënuma delloo loolu. Ku ne xam na ne ah.
Yombul.
Yombul daal, mais dafa rëy ci man, loolu rek la.
Moo tax nga def nii rouge, mais sa tay baas ku la génne fii?
Cheikh moo ma fi génnee, waaw, nii la.
Sànneeku laay mi ngi sànneeku, jëla sànneeku bi. Sa tay baas baax na. Daba, lii lan la?
Bëgge rek. Bëgge rek, waaw. Bëgge rek ma chérie. Ñëw ci bés bi ànd ak sama rakk. Gunge ko rek. Ñu fas yéene rukk ba mu neex.
Da ngay lan?
Rukk rek.
Mais yaay, feeling bi lan la?
Waaw, nii rek la, feeling paak. Bëgge la ak yow sa jëmmi bopp. Dañu ñëw ànd ak Néné Galle laa gunge sama rakk ji, surtout Serigne Babacar Sy bi. Di sama rakk nag, di sama xarit. Wax dëgg Yàlla, bi mu nekkee xale ba léegi ma yar ko. Deful dara bàyyi ñu, kon moom la ñu àndal gunge si ko ci bésu tay jii. Oumou Sow nag boo wootee oo Néné Galle, te ñoom ñaar bi ñuy xale la ñu àndoon, day neex. Yal na Yàlla guddal seen fan, te moom li mu commencé yal na ko yeggale ci jàmm, ci daraja yonent bi, ci barke sëñ.
Sa grand bu baax.
Tuddee naa la ko. Yow rek.
Na kontaan naa waa. Naa la képp kuy naanaanu solukat da ngay génn ndax Oumou Sow moo woote. Jëlal sama yaay booy lim def. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mais yaay, sa grand bu lan la?
Waaw, ñëw Oumou Sow bokk si ñun. Ñun ñuy ndaw Cheikh Ahmed Tidiane Ba, muy leader bu mag si Médina, ñëpp xam ko, ñëpp ràññee ko, ñëpp dégg ay jaloore. Oumou Sow bokk si ñun, looloo waral suñu teewaaw.
Moo tax nga sànneeku nii rek.
Waaw, felfelaale.
Nii rek def basin gasneer rek, wàcc ko mu wàcc rek.
Laay jëlal grand bi.
Ñëw rek def ko nii, ñëw wuy si Oumou Sow, ñu tuddee bés bi suñu leader ak suñu marraine, ñu ñëw rek assister, daal di ñëw toog.
Rek sànni.
Waaw.
Gentleman yi ci réew mi di la gën a loof seen loxo ca kaw.
Baax. Man nag maa ngi xamanteeg moom si lu mel nii rek, mu gis ma li ma sol daaneel ko, neex ko, mu takkanteeg man xarit, ne ma damaa bëgg nga wuy si ma. Ma jàpp ci bis bi presque invitation yi mu am yëpp avant bis bi maa ko doon solal. Solal ko, war a ñëw nag fekkee loolu.
Ah, da ngay ñëw.
Man maay Nogoy DG bu Pikine. Waaw.
Dafa mel ni da nga fashion ci xale fashion yi nga bokk.
Man du ma maye dara. Man ngay waxal de. Man Nogoy du ma maye dara. Demal buntu Pikine ba essence talib mag nga ni Nogoy DG laay laaj, du ma maye dara.
Doo may benn xale dara.
Du ma ni kenn, bàyyi naa la ak Yàlla.
Waaw, li nga sol nii lan la?
Waa lii Lii chiffon la rek, ma def ci samay aromage.
dafa sañse. Ah, ay aromage nga ci def.
Waaw, génne ko.
Mais sa feeling lan la?
Sëriñ Bamba.
Sa feeling lan la?
Ñuul, bëgg sama bopp, gëm sama yaay.
Ah ben écoute, ñëw rek màggal ko comme ñi nit ñi fi nekk ñëpp, parce que xam nga sama relation ak Oumy moom fa nekk relation boo xam dafa yàgg depuis ses débuts jusqu'à présent. Donc ñëpp mën nañoo bañ a teew, mais pas moi, parce que dama contribuer lu bari ci carrière am, donc c'était légitime que ma ñëw teew si fii.
Waaw. Yéen fan ngeen jaar yaa ko Moussa?
Bari na, bari na, parce que ba dara du dara, ba dara di dara. Voilà, donc loolu laa ci laa ko mën a tënkee.
Nee naa la bis ni mu toll rek, bis bi ni mu toll rek noonu lay toll, du dëgg. Tey ki xewle kan la? Muy Oumou Sow. Boo wootee xale yi nii la ñuy def. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Soxna si, yow yaay kan?
Maay soxna Aminata, xarit Oumou Sow, mu yàgg lool, mu bëgg ma, sama jumelle la. Waaw.
Lan nga mën a wax tey ci bis bi?
Oumou Sow moom bisam nii la mën a mel, ñëppay ñëw sañse ba jeg, ndax sañse la xam ak bëgg boppam. Man ni ma mel yëpp Oumou Sow la, man xaw ma sañse, Oumou Sow ma xamal sañse lu rafet lu nekk. Moo ne ma Aminata defee nii, solal lii, bu dul woon moom rek xam nga rek gis nga ni may mel.
Moo tax nga def grand boubou.
Moo tax ma def grand boubou nii rek.
Sa grand boubou am na.
Waaw, merci. Yow tamit nag maa yàgg a neex barke.
Ndeysaan.
Ma la bëgg. Yàgg naa seetaan, macha Allah, billaay.
Nee naa la sañse dañ koy mën. Jëlal ma kii, rouge la def, laal doore fi ci dënn bi. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna si.
Mais sa robe lan la?
Sama robe def rouge doré rek, Ayam Couture moo fi jaar, sama tailleur boobu baax gën riche.
Est-ce que xam nga ne Ayaan naxu la?
Non, naxuma.
Lan nga wax ci bis bi tey?
Waaw, bis bi nag tey ki woote dafa baax. Franchement, di nit ku disponible. Oumou Sow, depuis ma xam ko booba tey regretté wu ma lu ma ko xamee franchement. Kon bu wootee, xam nga nit tamit nit mooy garabam, foog ñu ñëw wuyu si ko.
Moo tax nga wuy si nii sànnee ko.
Waaw.
Waa fëlaaleel wanal waa MPROD TV ni nga def. Laay jëlal robam. Waa sànneeku nga. Waa dina ma neex. Dañ ko tuddee bis bi mais ñemewul. Lan ngay daw nag chéri, lan la da nga sañse?
Waaw, sañse naa, merci beaucoup.
Lan nga wax ci bis bi?
Kontaan rek.
Ban relation nga am ak Oumou Sow ba mu tuddee la bis bi?
Oumou moom ku baax la, vraiment ku baax la. Day ñëw sama salon, dafay defaroo, dañuy ànd di voyager. Oumou sama nit la, sama xarit la. Mu doon koo xam ne ku baax la vraiment, ku ñàkk ki ñaan, borom xol bu rafet bi, macha Allah. Mu jël bésam bii nag marraine ma ko, ma kontaan ci loolu, bég ci loolu nag.
Waaw, li nga def ci robe marraine laay jël robe marraine. Waaw, sa robe baax na. Waaw, moo tax nga sànnee ko.
Oumou moom ku mu fekki dalay sàjjal ba mu baax, moo tax ma sàjjal ko lii rek.
Sàjj lii rek.
Waay, wax amul de.
Borom bis bi daa mën sàjj.
Dëgg neexul.
Sa robe ah mi ngi wàcc ba 0,0 ndax sama yaay yaa ngi nii taxaw def ay grand boobu def jongo ma. Nee naa la laay, man su ma nekkee mag nit ñi laa bëgg a mel. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaay, la wax ci bis bi?
Bisu Oumou Sow bii dina neex te dina riis, ndax Oumou Sow xale bu yaru la, xale bu baax la, respecté ay yaayam, respecté ay magam. Ñun nag ñun ñooy waa troisième âge Cheikh Ahmed Tidiane ba CATB bu Oumou Sow bokk. Moo tax ñu bàyyi suñuy nelaw, bàyyi suñu yëpp, ñëw rek fas yéene ànd ak moom ba bët set.
Waaw, may xanaa di am kontante rek, di wax bismillahi rahmaani rahim, am kontante bu baax rek, et puis ñëw rek pour fekk kii bi rek pour kiiwal Oumou, voilà, sagal Oumou, waaw.
Délégation bi nga àndal dafa riche.
Waaw.
Am ñu lay jiitu di la xaar, nga ànd ak délégation. Da nga waajal ba su Oumou Sow sama.
Waaw, bu baax, bu baax a baax, ndax maa ngi ne ànd ak présidente des femmes, ànd ak madame Fall aussi, di magu de Cheikh Ahmed Tidiane, di sunu mag ñun ñëpp. Donc ak ñi ma àndal ñëw rek ñun ñëpp pour sagal Oumou vraiment ci bisam bi, ndax Oumou CATB la bokk te ñëpp gis nañu ni muy jàppee te bàyyiwul. Donc ñun itam du ñu mën lu dul bu nekkee ci dara rek ñun ñëpp ñu ñëw àndandoo ci pour sagal ko.
Kontaan nañ, sa blanc baax.
Merci beaucoup.
Sama yaay, ah yaay, sa grand man daal tey daal grand boobu rek dellu cosaan, dëgg neexul. Kontaan naa yaay, nuyu naa la.
Sant Yàlla baax, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Oumou Sow moom xale la bu yaru boo xamante ne macha Allah tubaarkàlla. Moo tax daal li sama rakk ji wax ba atumaan, ñu bàyyi suñuy soxla, bàyyi suñuy itte, bàyyi yëpp rek ñëw présenté ko, teewal ko ba mu xam ne baax mooy baax daal, baax mooy baax.
Dara dara du baax.
Dara du baax daal, dara du baax, waaw. Dëgg.
Kontaan nañ sama yaay, sa cuub.
La noire de. Kontaan.
Jamaa noir sama naw léegi nii.
Jamaa noir a ngi.
Waaw, ëpp na.
Waaw.
La wax ci bis bi?
Bés bi dina rëy, dina riche, tabarkàlla macha Allah, ndax borom bés moo ni toll.
Moo ni mel.
Moo ni toll, tabarkàlla macha Allah. Ñu ñëw fi nag ci ñetti facette. Ñu ñëw fi di ummi di sunu doom. Ñu ñëw fii ci ki ñu ko parrainé muy Cheikh Ahmed Tidiane Ba DG, sunu DG tabarkàlla. Ñëw fi ci sunu marraine Lissa Ndoye. Lii ñu indi, ñu jaay sunuy lal, ñëw rek accompagner.
Yaay, yéen a ngi fi tey kon ba 5 heures du matin.
Ba fajar.
Kon tey daw leen ci.
Nañuy ndékki 7 heures dem.
Dem
rek ndékki ji.
Non laay, sama yaay tey dafa engagé. Jëlal ma yaay booy, yaay, sa blanc lan la?
Waaw, sama blanc mooy jàmm rek. Sénégal am jàmm ba pare. Feebar bi ñuy dégg, yàlla nañ ci dégg doy. Yàlla freiné ko.
Lan ngay wax ci ñi nit ñi, nan lañ war a jëlee seen matukaay ci feebar?
Matukaay bi ñu war a jël mooy di raxas seen loxo ak eau de javel ak omo ak saabu, te bañ di jegente trop, mooy matuwaay gi. Bi loolu passé, ñu ngi remercier Oumou Sow ci turu CATB dans le cadre du développement, ndax jigéenu troisième âge yi, maire yi ci liggéey lañ xam ak téye seen kër, mais tey boo gisee ñu jóg, moom moo ñu ko jaral.
Nuyu naa la.
Fay naa la nen bu rafet.
Dafa mel na nga kontaan tey ci bis.
Bég lool ci sama bisu doom ji. Hasard nag amul. Nii rek lay mën a demee. Doom ja ndey jee kuñ ko wax sa ndey bon. Kumba Njaay yaayam, Samoroy baayam.
Te mu bentee ndeye ma ko fa mayoon lii ba Oumy Sow am lii. Lu waay tëgg te Oumy Sow amul bokkoo. Liggéeyu ndey añub doom. Kooku Kumba Njaay la. Te Oumy day dem.
Sama lépp ci man. Chéri Pambay ma jaaga borom Géejawaay, sama frère de sang, nuyu naa la chéri.
Fatou, maa ngi lay fay bu baax. Ci loo ne?
Waa, ci loo nekk, sa jongo ma nii lan la?
Maa ngi nii di seetu rek lu neex. Waaw, ëpp na.
La wax ci bis bi?
Waaw, li ma wax ci bis bi nag mooy tey sama mag moo woote, muy Oumou Sow, doon ku baax. Ma ñëw tamit ñu àndandoo ak jeew mi nga xamante ni moom la jël guddi gi tuddee ko ko. Ma fas yéene ñëw nag taxaw ci ñaari côté daal, waaw.
Waaw, yow ak ku ne xam na ni ndaanaan nga, waaye rek ngay def jëlal mayal waa impro dara, parce que impro mooy wane ndaanaan yi. Nga nekk ndaanaan boo xamante ne dëgg neexul daal.
Donay waali wule ñaañ ngañ ye jamuli jo wule gayna gayo ye.
Laa yaay booy laa àndal tey, ndax samay yaay yi ñëpp ci ay grand boubou lañ génn sànneeku. Yaay dafa yaay sànq tey yaa ngi dee, sa xol dafa neex.
Dama bëggee nag nen ne waaw, ndax tey dama kontaan. Sama doom, sama xarit, sama lépp mu nekk États-Unis, nangoo liggéey, am jom. Oumou Sow su ñëwee ci moom lay dal, muy awa ñi nga boole ko ci marraine yi. Xam nga sama mag laa, heure bi waroon na maa fekk ci kurus ga ak si jaada ba, waaye tey suba ñëwee ànd ak sama délégation, ku ko jar rek a ko jar. Walaay ñi ngi sàmba moo ko jar rek, loolu moo tax rek ma ñëwal ko. Waa di ñaanal tamit umu bés bi, yàlla na doon jiglaayam, yéen lim ci yontu yàlla na ko yàlla defal. Waaye yéen it kenn gënu leen, seen télé ci kaw ci kanam rek. Ci kaw.
Jëlal sama yaay grand boubou.
Waaw, yaa jëlal loolu laay xoola.
Laale ah. Mais si xam nga ni tey da nga sañse def, yow mënoo daanu ci bis bi.
Ah bon, pourtant dama ko yemale rek. Dama ko yemale.
Lan nga wax ci bis bi?
Xanaa kontaan ci. Di ñaanal Oumou Sow guddi gu neex, guddi gu réussir, parce que borom baax la. Waaw, loolu laa koy.
Tax nga def nii rek sànneeku?
Waaw, dama sànneeku nii.
Yaay laay jël sànneekom.
Dama sànneeku.
Fi mu jaar lay jaaraat, ndax doom bu tere leen ndeyam dara jomb ko, te yow da nga tere sa waajur. Ma di leen wax yéen, man damaa bëgg ci yéen.
Mais yaay booy, feeling bi lan la?
Fi mu ne non, je l'ai dans le sang, mënuma ci dara.
Mais yaay, lan nga wax ci li nga xamante ni moo xew jamono ji, muy feebar bi nga xamante ni dafa dugg ci Sénégal, muy coronavirus bi?
Xam leen amul ci amul ragal, yàlla dañu ci musal. Xamu leen dañoo may anticorps yoo xam ne virus bi dañoo ragal. Et puis na ngeen koy coow ni ngeen koy coowee nii, coowee leen ko ba virus bi daw na daw nag na génn.
Nga gis foog nga décortiquer ma li nga sol lan la, lii lan la?
Fi mu ne def cuub rek, def yëfu mag.
Pame bi ci digg bi nag.
Gisoo loolu, gisoo loolu, def yëfu mag rek, def yëfu mag.
Sa verre lan la?
Ah, oyofal rek, xanaa wuyu si sama Haalpulaar bi rek, Oumou Sow, di ñaan yàlla mu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamina. Mu tuddee ko nag Awa Sow, mbokkum yaayam Ndey Binta Sow, mais tabaarkàlla sunu Haalpulaar bi, macha allah, laaw la cat nag. Nu ànd ak Maatouré sunu jeeg bi, tabaar fakàlla kaar, ànd ak macha allah ñoom Suwaadu, nu def sunu délégation ak ñoom Fan Ndongo, di ñaan yàlla yal nañu mottalee sago. Haalpulaar bi nag bu wootee du yomb, ndax dafa ñàkk ki ñaan boole bëgg nu, nu ànd ànd bu sincère nag, mu bëgg nu nag, macha allah, boole yar boole teggin, macha allah.
Lan moo waral tey sa teewaay ci bis bi?
Ah, tey gis nga sama teewaay, sama goro lañ tuddee bés bi, mu ngi Londres léegi, man maa ñëw, maa ko fi teewal tey jii nii, waaw.
Nga def nii ah.
Gis nga, oyofal ko rek.
Jëlal robam.
Laay jëlal sama
Merci beaucoup.
Fi réew mi toll.
Daa waaye sa bleu rafet na yow it.
Sa jongo ma lan la ci bis bi?
Gis nga ko de, ñëw rek jàppale si Oumou Sow, waaw.
Lan nga wax ci bis bi?
Neex rek, neex na. Comment nañ si dugg si bisimilah, yeggale sax alhamdulilah rabbi alamin.
Waaw, soxna Bintu.
Seen sañse yi lan la tamit?
Ah, gis nga rek, ñëw rek Oumou Sow di sama yaay, moom lañ ma ndayale, kon il faut ñu ñëw tey taxaw ko ci bis bi, ànd na suñuy délégation, ñëw rek rafetal bis bi, na àdduna amul solo.
Mais laay jëlal tey.
Ah, gis nga rek ne la laa def.
Yéen daal sewlu leen bis bi daal. Ëpp na. Dëgg ne. Waaw, waa yaay booy, sa taay maam lan la?
Gis nga ko de, sama taay maam de, sama tailleur moo fi jaar. Ñi koy wax Cheikh Ndeye Sarr rek, nekk sa gunaas, macha allah.
Ah, Cheikh Ndeye Sarr ñaw rek lay.
Ma defal nii, gis nga, moo ma defal nii, macha allah.
Laay jël ko, jël ko.
Ndey, sama doomu ndey, sama xarit mi ñu koy wax gàlle gàlle.
Tey ñu mën a naka si bis bi rek, macha Allah rek ñu fa ànd ak moom rek def ba mu baax, macha
Yaay sànne ko ëpp na. Sañ nga.
Waa dëgg du neex Mbaye.
Géwélu VIP.
La noire de benn xale bi yëngal jamono waa ci loo ne.
Mais namm naa la, Papi.
La ma la raw ëpp na. Waa Impro, xale yi xew ci jamono. Yéen a mujjee génn waaye yéen a gën a siiw de. Fi réew mi toll yéen la ñëpp di déglu.
Lii la Yàlla def.
Ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol lu jeex. Xam nga ne yow xam nga ne loolaa la gën loolaalul, ndax defe naa ne yow rek ci télé wala yow rek ci réseaux sociaux daan nga 14 milliards. Waaw, nañ nangu.
Loo wax ci bis bi?
Waaw, tubaarkaala, bés bi dafa laa doomi nag, ndax sunu jigéen moo xew la muy Oumou Sow. Vraiment di ndaanaan def lu ne ci aar te nit amul lu dul bësam. Moo tax tey ñu bàyyi lépp lu ñu doon def rek ñëw jàpp ci. Ñu ñëw fi nag dajeeg waa Impro, yéen ñi nga xamante ni fi mu ne yéen a ngi bomb. Ku ngeen tombeel poñe ngeen ko ba mu dëgër. Bàyyi.
Su lan nga wax ci li xew léegi? Parce que ku ne xam na ni feebar bi lëmbe na réew mi. Lan nga mën a wax ak yan conseil ngay jox ñi nga xamante ni ñooy Sénégalais?
Waa li ma bëgg rek mooy ñu moytu coronavirus bi, ndax defe naa ne boo setee mën na laa bañ a laal. Nañu topp li ñu médecin yi wax rek, di raxas loxo yi, di tax ay masque, gën a defaraat suñu toogaay rek, ndax defe naa ne ñun moom heureusement ba duñ lekk kaña, duñ lekk mbott, duñ lekk jaan, waaye ñu ngi lekk ay yàpp. Te it ñu ngi wax rek ñëpp nañ gën a set, moytu leen, moytu leen coronavirus.
Laay dafa mel ne tey aada dafa génn de. Ah soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, ma chérie.
Soxna si, lii lan la nii?
Ah, suñu yëf rek, aada tukulóor rek, ànd ceeg suñu mag Umu, mu digal ñu ko nañu wax dëgg Yàlla sama morceau tukulóor bi dama bëgg ngeen defal ma ci lu baax. Xam nga ñun tukulóor dañoo bëgg lu baax.
Nee da ko bandum.
Waa dëgg du neex, ñu ñëw génn fii tey.
Lan ngay wax ci Oumou Sow?
Umu dafa gën, xol bu rafet la yor, nit ku spécial la, ku ñàkk problème, ku bëgg ñëpp, ku mu toogal nga ne man la gën a bëgg. Waaw, di ko ñaanal rek ci bësam bi, lépp lim ci bëgg rek Yàlla yeggaleel ko ko ci.
Wala la.
Gis nga kontaan ma bopp tamit.
Da nga kontaan, loo wax?
Xanaa neex rek di préparer bis bi, ndax bis bi duñ si silib caay la si. Mu daa nekk sama mag bu baax, bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Ñun ñoo koy gunge si deuxième partie bi. Ñu xaar parce que kanam ñu ñëw fii tukkal jamono, toroxal seytaane.
Waaw, lii lan la lii?
Lii aada tukuroor la, cosaan la, cosaan yi njëkkee moom lañ indi tey, dekkal cosaan. Xam nga mosoo pël la, yaa ma gën a xam, ay aada rek lañ fi indi tey.
Dafa ala daw me. Ah waaye yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sama doom.
Yaay booy, yow la kan?
Man la soxna Nogaye Guèye Tilala. Waaw, bu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim.
Lan nga wax ci bis bi?
Waa xanaa kontaan rek, bég lool rek ci bis bi ak taxawaay bi nga xam ne moom ngeen ko taxawu, muy soxna Oumou Sow yaay Fall boobu di balu sëñ Fallu, bëgg sama sëriñ Serif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim. Ñu ñëw fekk ko fi rek, jàppale ko ci bis bi, ànd ak moom ci morso sëñ Fallu bi rek, waaw, daal di koy yëngal.
Lan ngay wax tey li nga xamante ni dugg na Sénégal muy jàngoro ji? Lan nga mën a conseiller ñi nga xamante ni tey ñi ngi lay seetaan?
Waaw, xanaa ñu gën a góorgóorlu ci ndigal yi, ndax ñun moom dañoo am kilifa comme sëriñ Mountakha Bassirou mooy sunu kilifa, te joxe nañ ndigal mboolem sart yoo xam ni buñ fa awee jàmm dina am, ñëpp mucc ci loolu. Ñu ngi ci loolu, ñuy jëfe ndigal yi rek di bàyyi tere. Te it nag set te sell, sunu borom moo ko njëkk a santaane laataa lii di ñëw. Kon ku sax ci loolu rek, defe naa ni lii mën na la, mën nga cee mucc daal, mën nga cee mucc. Ak ñaan nag Yàlla, waaw, jàng alxuraan, jàng xasida, ñaan Yàlla, ndax Yàlla moo ñu fi indi te lu ko soob rek lay def ci ñun. Suñ ko ñaanee nag mu may, ndax moo ne ñaan leen ma may leen. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci réew mi ak bitim réew.
Wala lan la?
Waaw, xam nga rek comme dañoo ñëw seetaan si rek, moo tax dañoo ñëw jàppale si soxna si nga xamante ni dafa am cër ci yoon wi, ndaxte liñ naan am cër mooy dafa fonkoon sangam ba lool di Chérif Abdourahmane Fall Tilala, di ko dund di ab yaay Fall. Waaw, liñ naan l'habit ne fait pas le moine, koo gis rek da nga koy fonk. Loolu képp a tax ñu teew ci bés bi. Maa di ñëw nag ànd ci ak soxna Nogay mi, soxna Nogay Gueye Tilala. Waaw, loolu tax daal ñu ñëw jàppale si ko. Waaw, def lii ab yaay Fall la, moo tax ñëw jàppale si ko.
Kazu Rajab bi est-ce que doo ma jox?
Ñëwal jël si ko.
Lii laay ñëw.
Ñëwal jël si ko, maa ngi lay xaar.
Kontaan naa.
Ko sinagirul waarey.
Doomi gar mi yegg si naa, gis naa ger waare ndey faatu seen naa ger waare. Doomu gar mi yegg si naa, seen naa ger waare. Waa, xam nga tax ma wax loolu? Yéen a ngi yëngal jamono.
Improd.
Improd, non, Improd du ay fo.
Mais loo wax tey ci bis bi? Ku ne xam na ni yéeg nga ci kaw wàcce ko ba zéro, yow yaay kan?
Waa, man may Mariama Ngom, xale mag. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ci.
Mariama xale mag, loolu mooy lan?
Waaw, xam nga mbusum xale muñ sol rek yàppum mag. Léeg-léeg fi may woyee xam naa ne daf may mag benn instant, léeg-léeg ma woy yëfi xale ca xam naa ne tubaarkàlla macha Allah mën naa li may def xale mag, waaw.
Waaw, lan nga wax ci bis bi tey ak lan ma war a sa teewaay ci bis bi?
Waaw, man nag sama teewaay, Nene Boy Ndiaye borom Siwidan, doomu ndeyu Oumou Sow, moo ma booleeg Oumou Sow. Mu doon nit ku baax ka nga xamante ni li waa ji wax naan meew jombul pël, mais bësam bi jomb ko parce que fonk na ay nawleem, bëgg doomu aadama yi, am yitte ci ay nawleem aussi ci doomu aadama yi. Yàlla def ay fameem ma dëkk ak ñoom Soprim, mais bi ñu xamante distance bi ñu xamante boo ko déggee ak ni mu mel rek nga xam ne borom baax la, wuy si ko dalay war parce que nag ki ñu boole du ko ndaw aussi, nitam la, sama nit la. Li ma war mooy bàyyi lépp lu ma def ak Sénégal gépp dañoo war a bàyyi li ñu def fekk si ko parce que moo yoon. Ndaanaan la ca def na fi la nga xamante ni aussi mi ngi fi de.
Mën a mel ñëppay ñëw, bu ko Yàlla fay xolam rek bis bi day taaru, ndax baax na, yaru na, yaatu na, li ci moom lépp daal kenn mënu ko wax.
Baye Ousmane, nga nekk artiste tey am feebar boo xamante ni dugg na Sénégal, lan ngay ban conseil ngay joxe?
Waaw, li may ñaan sunu borom mooy Yàlla na ci sunu borom musal ñëpp, Yàlla na ci sunu borom musal ñëpp. Balaa moom su ñëwee loolu rek nga mën a ñaan, mooy Yàlla mi nga xamante ne mooy sàmm mooy aar, Yàlla nañ sunu borom musal ci tawat bi dugg ci réew mi, Yàlla na fi yem ci ñi mu dal ba sunu borom saafara leen ba ñu delluwaat seen i njaboot. Loolu rek laay ñaana, di ko ñaanal àdduna bi yëpp nag. Waaw, ndax ñun loolu lañ baaxoo. Waaw.
Artiste nekk ndaanaan.
Waaw, doomu ñeeño baa ngi nii. Waaw, maa ngi nii.
Baye Ousmane, mayul waa Impro dara.
Waa dëgg lu neex, waa Impro dama leen di wax naan li ñuy xaar ñoom nañ ko xaar rek, bis bu jotee yéen di ngeen xam ne lépp dëgg la. Doomu ñeeño bi daal lu ma la mën a xamal ne moom mu ngi ci yoon bi, mu ngi ñëw. Na ñëpp pare te xam ne maa ngi ci yoon bi léegi, bagage yi pare ñu tasaare ko fépp. Bu keroogee dañ ci ànd ma ak yow sama doom ji.
Waaw, ak Medoune.
Mbay ak Medoune ki nga xamante ne moo mën ñëpp. Medoune moo mën ñëpp, borom xolu jamaa bi mën naa am lu raw lii ndax baax na, bëgg ma nag man yëg ma di yaatal samay mbir ci lu bëree bëri. Dañ koy ñaanal borom bi defal ko jàmm rek ba mu dem ba am lu raw sax fa mu ne ci barke maam Cheikh Fall.
Kontaan nañ.
Maa gën a kontaan ci yow Fatou Mbaye, mais.
Moom day dimbale waate ah.
Day dimbalaate.
Day dimbalaate, nuyu naa la.
Waaw, maa lay ziar sama jigéen, sama xarit. Waa tey bisu Oumou Sow bi du yomb tey ndax bis du tuut borom lay tollool. Oumou Sow dafa baax lool ndeysaan, dëkk Medina, juddoo Medina, kon bisam nii rek la mën a mel. Saal bee ngi fees dell, ñëpp wuyu si nañu.
Tey fii du yomb.
Tey fii du yomb maa la
Nabou, nuyu naa la. Nabou borom naa bituk ah, nuyu naa la.
Fatou, fay naa la.
Lan nga wax tey ci bis bi ak lan moo waral sa teewaay ci bis bi? Ku ne xam na ni sànq ba tey yaa ngi jàpp ci liggéey bi, nan ngay wax?
Waaw, bis bi dama teew parce que Oumou Sow sama dëkkandoo la, ñoo dëkk Medina, muy nit ku baax, moo tax tey ma ñëw teew. Ba pare ma bokk ci hôtesse Lacoste yi, teewal fi tamit sama benn sœur. Gis nga lettre baa ngi Nassara Fall, ci marraine yi la bokk, Espagne, moom laa fi teewal tamit.
Mais naa boutique fu mu ne?
Naa boutique mi ngi Hann Maristes ci côté bisis bi.
Yaa def perruque yi nga.
Waaw, perruque yi la ñuy defar ak yu gën a nice yi.
Yu jong.
Waaw, yu jong.
Waaw, nuyu waa.
Ah.
Nuyu waa.
Waaw, waa Impro TV maa ngi leen di nuyu, dañ koy suivre tout le temps ci salon bi ndax da nga faa bëri ay fans, macha Allah, da nga bëri caaj.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Maa leen rebégee waa salon bi ah.
Waaw, naa buti nuyu naa leen, ñoom naa Fama Ndey, tout le monde.
Ndaw mi ah, Dora, xale bi nga xamante ne mooy borom HLM, pose yu baax, cils yu baax, ongle yu baax. Dora, nuyu naa la.
Waaw Fatou Mbaye, maa lay bëggee bu baax, di la jox sa wàccu waay. Waaw, di la jox ça va bien, naka waar, maa lay ziar bu baax.
Mais Dora, tey lu war a sa teewaay fii?
Waaw, sama jigéen moo xewle na, xam nga rek jigéen ju mën góor, nekk jàmbaar si waar wi. Waaw, yaa ma gën a xam, nekk jàmbaar si waar wi, te jigéen joo xamante ne xam nga rek ñun suñu xol day tooy saa su ne suñu gisee jigéen joo xamante ni fu place góor waroon taxaw, moom lay taxaw di jàppale jeunesse bi, di def loo xamante ni am na góor ñu ko bëgg sax te mënuñu ko.